Ci sa biir commune ne coow li mu ngi jóge ci ab projet boo xam ne commune bee ko initié. Dëgg-dëgg lan la projet boobu ak lan moo xew?
Waaw, damay leen di njëkk gërëm ci seen teewaay ñëw fii Mont-Rolland, mais aussi di wax ni li fi am tey dañ koy njëkk mettitlu, ñaawlu tamit, parce que bu ñu sañoon vraiment suñu dëkk comme ni mu ñuy dundee fii mu am jàmm. Jàmm moom ci la ñëpp lépp xëy, waaye comme ci dundu aadama doomu aadama loolu moom mënuñ ci ñàkk. Donc dañuy sant Yàlla rek, comme maanaam li fi am amul dee amul dara. Voilà, je pense que loolu ñu sant Yàlla, mais di wax ni tamit li fi am tey bu ñu sañoon du am. Voilà, donc comme ni nga waxee, dañoo gis ni Mont-Rolland depuis ay 10 at, 20 at, vraiment mu ngi commencé yàgg. Je pense que journaliste xam nañ ko parce que mos nañ ñëw fii couvrir donc fin hivernage fii Mont-Rolland. Maanaam dafa am ay at yu depuis ay at a ngi nii kenn du góob dara Mont-Rolland. Nit ñi dañoo nekk ci ñàkk bu metti bu tar. Parfois am na at yu sax dañuy ragal ni xiif day am ci dëkk bi. Daaw jéeg defe naa ni ressortissants yi dañoo mujjee obligé cotiser ay 11 12 millions jëndee ko ceeb pour yóbbu ci dëkk bi. Est-ce que loolu mën nañ dëkkee di dundee noonu? Mënul nekk. Maanaam nit mënul dëkkee di taalal loxo pour ñu koy dundal. Nit moo war a dundal boppam, ku ne moo war a dundal boppam. Tool yooyu ñuy wax, tool yooyu maanaam boo xoolee boo ko xaajee maanaam ci 100 90 yi gëj nañ ko béy depuis 30 at, 40 at. Loolu du tool, loolu ay suuf la, waaye du tool. Tool mooy fu ñuy bay. Donc tool yooyu ne ñu ngi fi, am nañu ndox ci suuf si, ñu nekk fii di dee ak xiif. Loolu tey mënul nekk. Loolu sax pour man ku dee bu dee ñun dañoo gëm Yàlla, pour man loolu bàkkaar la, parce que mënuñoo am maanaam loolu ci maanaam richesse, ñu nekk fii di ak xiif. Loolu moo tax ñu am benn doomu Mont-Rolland, inspecteur la woon de police, mu nekk xaritu maire Diass, dafa demoon Diass visiter foofu, mu gis fa benn projet bu am maanaa, mu ñëw fii Mont-Rolland, mu gisee ak abbé bi. Ci loolu na ba maam femmes yi, femme catholique yi d'abord, puis femmes yi yëpp, jigéenu dëkk bi yëpp commencé di jógee fii Mont-Rolland 5 heures du matin di dem Diass pour witti ay haricots, di ñëw delluwaat si fii ay guddi 10 heures. Ñu gis ni lii metti na, ñun am nañu suuf, am ndox, jigéenu Mont-Rolland dañuy jóge fii di dem feneen pour witti ay haricots. Tey ñoo def projet bi fii Mont-Rolland, maanaam ñu am ci ñu profité ci, maanaam noonu la demee, ñu indi projet bi fii, mais ci kaw waxtaan. Waxtaan nañu 6 weer at ci projet bi balaa ñu koy tàmbali. Waxtaan bi mën naa la tënk nii, waxtaan yi mujjee, borom dëkk Ndiaye bopp moo jël kàddu gi mujjee, mën ngeen commencé suba, d'accord nañ. Ñu dem Fulum noonu, ñu dem Luxus noonu. Kon ñëpp d'accord nañ ci projet bi. Comme ñëpp d'accord nañ ci projet bi, léegi conseil bi mën na délibérer. Conseil maanaam dafa délibérer après donc l'acceptation bi askan bi nangoo, le conseil am sañ-sañ mu ni mën naa délibérer pour kii mën liggéey fii. Ñu def délibération bi. Bu ñu commencé, voilà, délibération bi commencé, ci la ay nit jóg naan voilà d'accord ci projet bi, voilà projet bi amul, baaxul, et cetera, et cetera, commencé ay wax yooyu daal. Waaw, projet bi baaxul, ñoom ñu ni léegi comme baaxul yéen doo leen kii, ñu def ay réunions yu bari ak ñoom. Sous-préfet def réunion Dakar, partout def nañu ay réunion. Donc réunion yooyu moo tax sax contrat bu ñu tënkoon, dañoo defaat beneen contrat pour maanaam dugal ñoom lu ñu bëgg. Mais lu ñu seetlu maanaam chaque fois ñun ñu dugal lu ñu bëgg, ñoom dañuy wax ne am na lu des encore. Ñoom par exemple demoon nañu ba wax ni délibération dañ koy def seen tur, mais ban investisseur mooy nangu investir ci suuf su xam ni nekkul délibération, nekkul turam? Amul, amul. Ma ne ci loolu nekk ci waxtaan nañu, mais dañoo gis ni finalement projet bi bu mu commencé coow bi am, ñoom ba léegi ñoom ñu ngi bañ. Après ñu toog ñu waxtaan, ñu ni maanaam bu ñu wittee, maanaam am na ñoo xam ne am nañu, parce que état bi bu mu gisee ni maanaam nawet bi doxul, am na ñu mu jox ay xaal. Xaal yooyu nag bu ñu ko dindee, ñu ko dañu jàppoon ni maanaam dañuy def dañuy maanaam jël ñi xam ne bañ nañu, ñu jéem leen féetale feneen pour que maanaam ñoom ñu bañ a laalante ak projet bi. Loolu ñu d'accord ci loolu, ñun ñu ngi ci waxtaan boobu, am ay nit yoo xam ne dindi seen xaalis yóbbu kër gi ba pare, mais di jëmbat ay limon seen tool. Loolu moo indi coow pour man, parce que bu ñu defee limon seen tool, alors que loolu waxoon nañu ne bu kenn def dara, projet bu mu ñëwee dafa dindi maanaam limon yi.
Mais projet bi concrètement lan la?
Projet bi daal, projet bi mën naa wax ni daal dafay ñëw indi fi ay mbay, affaire yu yefal ay jur nag. Projet bi tamit am na partie bu xam ni usine, mën naa wax usine la, parce que dañoo bëgg defar ay këccëb fii biir Mont-Rolland. Donc am na partie transformation, Am na partie conservation, maanaam projet bi projet bu ay milliards, maanaam projet bu yaatu la, projet bu xam am nañu yaakaar ni lu mu néew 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 2000 nit nañ fa liggéey. 2000 doomu Mont-Rolland bu ñu liggéeyee fii, defal calcul bu seet, même bu dee ku jëkk day am 10 000, te c'est le minimum, te c'est que ñoom ils sont payés plus que ça. 10 000, ça fait au moins, lu mu néew néew, ça fait au moins 1 million par combien, 1 million ou 10 millions, 10 millions ou 100 millions, je ne sais plus, mais au moins 100 millions par année, waaw, 100 millions par mois. 100 millions par mois bu duggee ci Mont-Rolland, Mont-Rolland du changer, day changer à tous les niveaux. Voilà, bon loolu, mais moo gën nit nga nekk borom kër, léeg-léeg nit day ñëw fii mu ne may ma 20 dërëm. Loolu est-ce que war nañ ko mun nangu toog di ko xool chaque fois ñu nekk fii di dee ak xiif, ñu am suuf, am ndox, amuñu moyen pour exploiter ko, mais nañu lëkkaloo ak koo xam ne day ñëw indi moyen, mu am ci, ñu am ci. Loolu je pense loolu mooy projet bi.
Mais Ak coow li am nii, est-ce que projet bi day taxaw wala day continuer?
Vraiment. Non, projet bi day continuer, day continuer. Ñu ngi waxtaan, sous-préfet woo naa ko sax. Suba dañuy continuer def réunion ak kii gère projet bi ak sous-préfet bi. Donc projet bi dina continuer, mais l'essentiel est que ñii bañ ci ñii bañ nañu fexe ba jox leen foo xam ni ñoom dañu fa mën a béy. Loolu je pense que loolu mooy solution bi, te loolu lañ jàppoon. Xanaa kay li am mooy yow mi xam ne nee nañ la téyel, taxawal ñu wutal la fi ngay bayee, yow nga toujours di jëmal ay limon. Loolu moo indi coow bi. Je pense loolu moo indi coow bi. En tout cas projet bi moom dafa war a continuer, mënul arrêter, parce que ñii lu ñu fa def ci xaalis déjà lu bari la. Parce que wax naa la sànq ni borom tool yi yëpp ku nekk hectare bu ne jox nañ ko 100 000 ci xaalis par hectare. Donc projet bi voilà, comme wax nañ leen sànq plan bi, ku ci nekk am na kayit bu wane ni tool yi man maa ko moom, waaye dama ko def ci projet bi pour que projet bi bu paree suba ma jëlaat sama tool. Loolu yëpp prévoir nañu yooyu yëpp. C'est-à-dire que pour man warul am coow, mais dama jàpp ni daal peut-être am na ñu nekk seen ginnaaw di leen manipuler, voilà. Mais xam naa boo ñi wax tey, ma ñaan leen prochaine élection locale ngeen ñëwaat, di leen, je pense dinañ gis ci site bi, di leen gis ci terrain bi, ñoom ñi politique. Je pense que loolu yooyu yëpp mu ngi ci biir. Je pense parce que mun ma gis projet boo xam ne yow gis nga déjà intérêt bi, parce que am na 70 doomu Mont-Rolland ñu ngi fay liggéey te da ci gagné bu baax seen kii, nga ni ko loolu projet bi baaxul, loolu mënul nekk. Te am nañ yaakaar ni 2000 dina fi liggéey. Vraiment c'est dommage, mais voilà, projet bi day continuer soobee Yàlla. Autorité bi dañ ci jàpp, gendarme bi dañ ci jàpp pour que sécurité am, mais en retour aussi ñi xam ni bañ bëgguñu projet bi, ñu fexe ba ñu am fu ñuy bay. Je pense loolu daal mooy wax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Suuf si dañ ko jaay wala dañ ko loué?
Non, suuf si jaayuñu ko, luyuñu ko. Suuf si jaayuñu ko, luyuñu ko.
Damaa dégg nga ni 35 ans sànq.
Non, waaw, 35 ans yi, 35 ans yi maanaam c'est la durée de la délibération.
Durée délibération.
Durée de délibération.
Yan dëkk ñoo ko seq aussi?
Fulum, Luxus ak Ñaybo. Parce que dëkk yooyu ñoo ko.